Asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di ziare bu baax a baax, di leen bégee, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal encore une fois seen YouTube, di leen wax ngeen di gën a yokk abonné yi gars yi, di like vidéo yi, di leen ko aimer. Aimer mooy like. Ah, pour nit ñi, pour man ma xam ne li may def neex na leen, il faut ngeen won ma ne ma neex na leen, te ni ngeen ma koy wanee mooy ngeen aimer. Aimer mooy bëgg, maanaam ngeen won ne ma bëgg ngeen li may def. Li koy wane mooy ngeen aimé ko, maanaam won ma ne ma aimé nañ li ngay def, maanaam bëgg nañ li ngay def. Kon aimé leen vidéo bi gars yi. Tey damay dalal président Ousmane Sonko ak président Macky Sall, parce que Ousmane Sonko am na lu mu wax bi muy def cérémonie bi nga xam ne fi la doon dalalee waa daaray alxuraan. Am na loo xam ne moom la wax, mais avant sax ñuy dem si li ñu wax, nañ leen bàyyi ñoom ñaar ñu nuyoo rek, nañ leen bàyyi ñu nuyoo. Mais nag comme président, comme yow la fi Yàlla teg, en attendant njëkk la nuyoo rek.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa hamid. Jërëjëf.
Ah, yow sa nuyoo bi gaaw na de, dangaa pare. Waaw, baax na. Léegi Ousmane Sonko nuyoo.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه.
Waaw.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا.
Président da ngay mën si bii boor, mën ca bee boor.
من يهد الله فلا مضل له.
Président, lan nga wax sax yow?
Koo ci ne woon taril ma xaaju suuf bi.
Ah, pour yow président nuyoo bi mu nuyoo nii rek moo tax nga yaakaar ne jàngul. Président, yow won ko sa bopp. Président.
Naam.
Wanal kii sa bopp.
Rajaatu xanil mawla.
Hey, raditu raditu.
Rajaatu.
Ah, baax na, baax na, baax na.
Ila Touba yaxudni wa salliman.
Waaye yow li ngay wax nii kan moo ko bind sax?
Sëriñ bi moo ko bindal boppam.
Eh, lii sëriñ bi bindu ko de. Xaaral ma woo Antoine Diome, sa doom ndey. Antoine, kaay dimbali sa président bi.
Fa bima rahmatin minallahi lintahum lintahum.
Président, ku bind lii?
Sëriñ bi moo ko bindal boppam.
Ok, bàyyi ñu woo suñu tata Mimi ba xam moom dinañu si tane.
Aw laa ilaha illa huwa laa taaxuzuhu sinatun wala nawmun lahu maa fi samaawaati.
Allahu akbar.
Président, ku bind li?
Sëriñ bi moo ko bindal boppam.
Farba, kaay sauver honneur bi waaye.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Inna anzalnaaku fi laylatul qadr wa ma adraka ma laylatul qadr laylatul qadr.
Léegi lii nag kan moo ko bind?
Sëriñ bi moo ko bindal boppam.
Léegi nañ dem assemblée nationale ba xam am na fa yow ci ñu bokk ci yow ñu mën a tari sax. Nañ dem assemblée nationale.
Man misxara jarati charran yaraw fa man yara misxara jarati xayran yaraw.
Bii nag kan moo bind bi?
Sëriñ bi moo ko bindal boppam.
Et le Saint Coran nous dit, le Coran nous dit, innama al muminuna hikwatun.
Bii nag kan moo bind bi?
Sëriñ bi moo ko bindal boppam.
Watiin wa zaytun wa haazal baladil amiin.
Xam naa ne xawma ban sëriñ ngay wax, waaye yeb nga sëriñ bi quoi.
Moo ma jaaxal.
Yow comme yaa seen njiit, xanaa li ñuy wax ni yow yaa leen ko digal.
En tout cas gouvernement bi moom ci sama ndigal du def lenn loo xam ne dana méngoo ak lu yoon wax.
Waaye Sonko lay wax kii.
Macky Sall li ma ko bëgg a wax mooy.
Waaw.
Ay mbiram dafa jeex tàkk.
Kii li ngay wax est-ce que dégg na ko sax? Est-ce que kii dégg na olof?
Bu déggul olof moo ko ci pulaar gasi.
Waaw, léegi bu déggul pulaar nag?
Bu déggul pulaar moo ko ci français, c'est terminé.
Ah, bu déggul français nag?
Bu déggul français moo ko ci joola bamban.
Waaw, bu déggul joolaa nag?
Bu déggul joolaa ñu wax ko ci soose abanta.
Mën naa bañ a dégg soose tamit de.
Bu jéggul soose ñu wax ko ci angale nag mooy game is over.
Moom sax moom moo fi doon wax naan kilifa diine ay simple citoyen lañ. Macky, n'est-ce pas, moom moo wax loolu.
Non, moom moo ko wax, du man.
Léegi boo ko waxul, kan moo ko wax?
Ousmane Sonko.
Sonko yaa ko wax.
Ngeen jéggal ma, ay fen la.
Moom est-ce que yëg na ne sénégalais yi lekkatuñ ceebu jën bu fere bu jaar yoon sax yow?
Naan xaw ma lan que le Sénégal ceebu jën nangam nangam.
Te noonu la bëggee ceebu jën nag. Ko jël koog dànk yi, jël koog dànk yi, tibbal ndànk. Te nag danga war a xam ne du ceebu jën dong lañ moom de.
Kaldu bi sax.
Ak mbaxalu Saalum.
Mbaxalu Saalum, yooyu yëpp suñuy plat la.
Président, yow mii yow dama mën ne nduggukat nga de. Ak ban sax?
Cere mbuub.
Mais ñun ceebu jën kese lañ moom.
Àdduna bi xam na ni ceebu jën nag Sénégal lañ ko xamee.
Ah président Idrissa Seck nii la ñu daan def de, mbaa naxooñu.
Bismillahi rahmani rahim. Qad fakka kabla qad bassa fadla fa durru walla wa nafu jaa'i.
Yow la moo la wutaleeg ñoom?
Milliards yi milliards dugal naa ko ci keesu état te musuma encaissé fukki dërëm. Duñ la musa ne Ousmane Sonko sàcc na. Te nekkoon naa foo xam ne su ma bëggoon mun naa am lu ne. Yàgg naa leen wax ku mun a génne benn preuve ni mus naa jël fukki dërëm ci impôt. Kenn ku fa mën a génne rek na wax. Duñ la ne Ousmane Sonko daan na tardé. Duñ la ne Ousmane Sonko daanul liggéey. Fa ma mës a liggéey maa fa ëpp performance te ñëpp impôt xam nañ ko.
Voilà gars yi, nangu naa nag. Li tax ma nangu mooy kii li ko wuutaleeg ñee mooy Idrissa Seck. Bu leen fàttaliku, bu leen fàttali ci jamonoy Ablaye Wade, Ablaye Wade digoon jiiñoon na ko fi ay milliards mu ko joxoon pour mu defar Thiès, mu dem jënd ay peinture am, peinture garabu Thiès yëpp. Xaw ma ñaata milliards la. Man jamono yooyu xaw suivre ma politique, mais tëjoon nañ ko ci wàllu xaalis. Te Ousmane Sonko ba léegi nii, même Macky Sall mii da koy jéem a topp ci ay dossiers diffamation, ay viol yoo xam ne kenn xamul lu mu doon, yooyu la koy jéem a toppee. Mais mosoo leen dégg benn dossier bu ñuy toppee Ousmane Sonko boo xam ne ci wàllu xaalis la. Ñaata plainte la ñu teg ci kaw ci kanamu procureur? Amu ci benn boo xam ne xaalis la ñuy toppee Ousmane Sonko. Est-ce que yéen a ngi remarqué loolu? Yéen a ngi ciy bàyyi xel benn dossier bu tege ci kaw table procureur boo xam ne Sonko waxu xaalis moom lañ ko toppee ci dossier boobu, wala plainte boobu plainte wu xaalis la? Amul. Ñun nag lii lañ ko toppee. Problème bi fii foofu la nekk. Xam nga gis naa fi, gis ngeen Mollah Morgun jour bi muy génn di wax naan yor naa photo, yor naa vidéo, waaye am na lu mu njëkk a wax, mu daan ne topp naa ko nag, waaye gis naa ne du sàcc, du fen, du nangam. Mu ne voilà, c'est ça quoi. Gis ngeen yi ngeen koy toppee nii yëpp yàqul deram. Ñun Sénégal fi mu toll nii, ku set wecc ay loxo, koo xam ne du sàcc, du fen, du luubal suñu alal, ñun kooku lañ soxla. Te nag gars yi, gis ngeen Sonko, état bi bañ nañ ko bañ boo xam ne fi mu toll nii dem ba 2009, 2010 fexe lijjanti ji ay audio yu gën a yàgg génnee ko du dara ci ñoom, parce que am nañ moyen boobu. Waaye fi mu toll nii li lay waneel ne waa ji daa jub mooy mënuñoo génnee ci moom benn wax boo xam ne rek boo ko ci déggee xeeb ko ci. Kon waa ji maanaam njub gi nekkul daa toog ba sénégalais yi xam ko muy doog commencé di jub jublu. Ah, bari na fi ñun ñii ci ñun ñoo xam ne tey bu la état bëggoon a fexeel heure bi fàtte nañ la bu yàgg, parce que état ak dooleem. Kon nag liy waral lii maanaam mooy jub rek moo am solo. Waa ji jub la def, moo tax Yàlla di ko fay xolom. Nit ñi bëgg ko, sénégalais yi bëgg ko, àdduna bëgg ko. Muñ leen te ngeen ànd ak xolu muñ, te ngeen xam ne 2024 jeexal ngeen. Fu nekk yéen a ngi fay dem nag di wax seeni wax, waaye loo leen ci bañul ñun bañuñu ko ci, parce que waa ji duñu seetaan na waa Burkina defoon Thomas Sankara, ñuy xulle di xulle ba ñu def ko waa ji. Waa ji bakkan lay laaj de. Jamono jii ñu toll nii dañoo yeew. Heureusement Ousmane Sonko ci jamono jooju la tombeel, mooy bu tombee woon ak jamonoy Thomas Sankara heure bi gars yi raafale nañ ko ba commencé di ko defaral ay statut nag. Waaye kii moom ñun askan bi ñoo taxaw suñu diggante képp ku ko bëgg a faagaagal. Jàmm ak salaam la ñuy ñaan ci moom, ngeen may ko ko, ndax Yàlla may na ko jàmm. May ko jàmm weesuwul mu may ko ak njub ak xol bu sell.
Ak ay jëf yu set wicc. Kon nag may leen ko jàmm, may ñu jàmm, may seen bopp jàmm, mooy seen jàmm de. Mais nag président, bis buñ la jiiñoo dossier bu jëm ci wàllu ceebu jën moom duma la mimal. Fii laa leen koy waxee, li nga fi décortiquer sànq ceebu jën yaasa dama daal sulux mbalax. Ah Sonko, xanaa danga daan dugg marché ba di dem marché dugg ndugg foofu ay.